University of the Gambia has inaugurated Confucius Institute, a Chinese language program, as a course at the university on Tuesday. The move was described by the Vice President of the University Student Union, Fatoumata Zahra Jallow, as a manifestation of the excellent bond of friendship between the Gambia and the People's Republic of China, said it will avail Gambians the opportunity to learn Chinese language and promote cross-cultural fertilization. Currently, over 530 Confucius Institute and 1,129 Confucius classrooms in primary and middle class in 155 countries and regions have been erected. Now branded as a global educational community, the Confucius Institute takes Chinese language teaching and the promotion of cultural exchange all over the world as its responsibilities. There you go. Chinchon, wala du noonu lañ dee nuyoo ci China. Well, finally, I think this is a very good one anyway, because it's very difficult. Very, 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 very few ngay gis Gambians ñu speak different languages. Maybe French, Arabic is normal sometimes, but Chinese, Dutch, and you know, other languages and Spanish and all that is very, very few. So I think this is another opportunity where Gambians will be open to learn other foreign languages. Chinese language, I know it's gonna be a difficult one, but not impossible. So course bi dugal nañ ko ci university. But pour man tamit, well, anyway, what's your reaction ci loolu?
Pour man, est-ce que Fatmata du ci wax ndax man dama ci wuteeg ñu bëri gis-gis.
Waaw.
Bu fekkoon, waaw, bu fekkoon dama dégg ñu ne dañ dugal Arabic course ñun ci biir li nga xam ne mooy university, mu nekk compulsory, dina ma doon amal solo. Wala ma dégg ñu ne ok, dugal nañ Mandinka language wala Wolof language pour ñëpp dégg làkk yi nga xam ne moom lañ nàmpa ci suñ biir réew mi. Moom laa gënoon a gis moo ëpp njëriñ tey. Ñu ne language yu Chinese la ñoo dugal ci university bi ngir rataxal diggante ñun ñoog China. Te suñ biir sax rataxut, ndax tey da nga fi dégg joolaa bu nga xam ne déggut joolaa, nga dégg soose bu nga xam ne déggut soose, nga dégg pël bu déggut pël. Ñu war a dégg suñ language yi nga xam ne moom lañ war a jëfandikoo.
Waaye maam ji bi, ñoom Chinese yi buñ demee ba moom ñu mun a am seen own language, mun cee binda, fekk lu ute ak English, ñoom dañoo ñëw binda seen binda, du nekk French, du nekk English, ñoom seen boppa. Loolu bu fekkee ne ñun duñ mun a def loolu, ñu defuñ ko suñ boppa.
Loolu laa la wax.
Ñu dem ñu jàngi loolu, foog loolu tamit.
Waaw, loolu la.
It could be another advantage.
Amadou, foofu laa la wax, ma ne la lii advantage bi mooy ñoom nañ def ba moom seen language bi, nañ ko def ñun tamit ñi moom language bu nga xam ne tey bu dee olof ngay làkk ci biir réew mi, mboolem ndaw lu fi nekk na ko dégg. Bu dee soose la, mboolem ku nekk ci biir réew mi na ko dégg. Bu dee joolaa la wala pël, ñu jël language bu nga xam ne daf lay leer ne mboolem ku nekk ci biir Gambia, language bu ku ñëw ci biti pour mu jëfandikoo lenn ci li ñuy jëfandikoo ci réew mi, foog mu jàng language bi. Tey boo demee Spain, boo déggul Spanish doo liggéey. Boo demee Germany, boo déggul German doo liggéey. Boo demee China ci boppam, comme li nga wax, pour nga liggéey ci réew mi, foog nga dégg seen language bi.
Ñoom
kon ñun xanaa dañ bëgg a dëkk di jéggaani rek, di jéggaani yëfi jàmbur. Loolu tamit xam nga lu ñu war a xeex la ci num teelee ñu moomal suñu bopp suñuy yëf, ba ñi fiy ñëw yëpp, kuy ñëw balaa moo am liggéey ci biir réew mi dina ko leer ne faaw ma jàngal language réew moomu pour mun a bokk ci njaboot googu noonu.
Waaye tey xam nga Fatmata, xam ne su fekkee ne bugg nañoo jàngal ñun ay joolaa fii nii, loolu beneen affaire la.
Waaye loolu mooy li ñu lañ moom.
Waaw, waaye léegi Loolu beneen problème. Waaye léegi ci fi ma bëgg a moom mu ñëwee sax.
Problème la, xam nga man li mënuma ko nangu. Li tax ma ne la problème la mooy.
I agree with you 100%.
Waaw, language bi ngay jàng, language bi ngay jàng, bëggoon a wax nga jëfandikoo, foog nga dem ci réew
Xam nga lu ma ñëw laaj, waaye man lu ma Lu ma bëggoon a wax sax, fa nga ñëwee sax.
Non, fi ma bëgg a wax mooy nga ñëw. Fi ma la bëgg a laajte mooy because tey Gambien si bari tamit, nañu waxante dëgg, ñu ngi jógee fii dem China di fa jàngee xam-xam. Te dafay gën a yomb ak ñoom nga dooree fi jàngal language bi, am loo ci xam, boo demee China rek nga easily integrate ak ñoom, xam lañ la ñoo wax ak nga mun a adopt system bi as quickly as possible, because ñu faa dem.
Xam nga tax man ma bañ loolu, Fatmata, mooy buñ nangoo gëm ne dañuy génn jéggaani rek mooy tax ñu am li ñu war a am.
Ñun jéggaan nañ ci.
Xam nga population yi Gambia bi tëdd.
Waaw.
Ñaata percent moo nekk di dem si university bi? Ak xam nga ne soo compare ñu nekk di jógee si university bi di dem China ak ñi nga xamante ne on their own nekkuñ si university bi ñoo nekk dem China, like on annual basis, on a monthly basis, businessman ak yooyu, you cannot even compare the number. Which, what I'm trying to say is the number of people who are not in the UTG going to China are way more than the number of people who have passed through the UTG and have gone to China.
But just to get back on this guy's, Mam JB's point, honestly, I agree with him 100%.
That
what we should, the main reason for all this introduction of, you know, foreign languages is exploitation. That is the fact. That is the hard fact. And if we're to be realistic enough,
But if we cannot do it in our own level, why can't we Because the thing is, xam nga lan laa bëgg a wax mooy the other problem that we have.
try it? we are not In the efforts to do that. I think our government should, and the education institutes should take that upon themselves to introduce these languages, not only to the university, but it has to start from the foundation, which is the primary to the secondary schools and then to the university.
Yeah,
it's not impossible. You understand that Swahili is an official language now.
Indeed.
Why we can do it.
Yeah, but then the problem also, don't you think, in our own level, that ñun dafay difficult pour ñu adopt one of these foreign language, ñu def ko language bi nga xamante nañ ko teach to the schools, because we have that division within ourselves, because tey boo choose Wolof nga den ko yóbbu ci suñu school bi, am na ñi nga xamante they would not buy that. Boo choose Mandinka, ñeneen ñu ne la tamit duñ ko buy. Pël, Jola, Njaago, Sarahule, this is our own problem. But for China, they have managed to devise, ñoom ñu am that language.
Everybody knows that the Wolof and the Mandinkas are
is the highly spoken language. But then,
so obviously, if there's a language to be chosen in the Gambia, it would be one of those. So not accepting would be a matter of, you know, I would say it would be a matter of racism or tribalism, but which we have to put at the back, which we have to put at back and look at the interest of our country.
Fatmata, foofu li tax ma koy nangu mooy
some few months back, Sidia Jatta, the one of the lawmakers there at the National Assembly, has brought this up before the National Assembly, saying that it's high time that we promote our local languages, introduce them in the schools, and also
No, even at the National Assembly itself. Sénégal, dangay dem seen National Assembly bi, language bi la neex, bi prefer, you can express yourself better, boobu ngay wax. Be it Wolof, be it Fula, be it Chinese or whatever. Waaye ñun fii English language rek lañ foog ne loolu mooy language.
Sénégal dañ gëm ne, ok, ñoom seen dëkk bi yëpp olof la ñoo làkk. Ndax président bi sax buy wax olof dina ko wax ba ñëpp dégg ko, understand nga? Loolu nangu nañ ko. Fii tamit lenn la ñuy xool mooy nañ xool comme ni nga ko waxee, boo demee ci marché bi, ñi ëpp ci ñuy business ban language la ñuy jël? Boo demee ci biir moto yi nga dugg fa, ñi ëpp ci ñuy waxtaan ban language la ñoo jël? Nga jël language yooyu nga compare leen, nga ne yooyu la ñuy xool ne tey ban lañ ci use ba ñëpp mun koo jëfandikoo ci business bi, ñu dugal ko ci li nga xam ne mooy syllabus yi, ñu jàngal ko ndaw ñi, jàngale ko ci university yi, jàngale ko ci college yi, ba mboolem kuy jógee ci bitim réew di ñëw biir Gambia, daf laa leer ne pour man ma dund ci biir Gambia, dinaa jàng seen language bi.
Waaw, est-ce que loolu dina yomb?
Waaw, non, loolu moo ñu war. Man li may wax mooy, waxuma Amadou, gis nga nit ki da ngay gëm sa bopp.
Gëm sa bopp
mooy ne, gëm sa bopp mooy ne daf lay leer ne, wax nga ko léegi, tey fii ku nekk day foog ne, ok, boo toogee waxuloo English kese rek, yow nekkuloo Gambien.
Exactly.
Beneen bi mooy ku toog foog ne moom bu waxut li nga xam ne moom moo nekk yenn official language yi, he's not proud of being a Gambian. Understand nga? Loolu dañ ko war a dàqalu, ñi gëm ne Chinese ba la muy làkk, interest yu réewam moo tax mu koy làkk. Understand nga? Spanish bi noonu, anglais bi noonu. Ñun ñi dëkk si ñun suñu biir réew, te mu leer ñi ne saa su nekk ñu ngi jëfandikoo ci suñu biir di liggéey mun a am koom-koom, nañ jël loola ñuy jëfandikoo ci suñu biir language yi, ñu jël ko jox ko priority, jëfandikoo ko. Man de loolu moo doon tax tey jii ma ne ok, dinaa nawloo university bi wala ma nawloo ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Gambia College ci introduce nañ a local language bu nga xam ne Gambian bu nekk.
Ma ne la Swahili bi nga xam ne barki démb moo Njaay la nekk official language sax. Léegi phone si sax mun nga access Swahili, activate sa phone bi on Swahili nga use ko.
Exactly. Kon waaye te léegi soo xoolee WhatsApp bi sax am na ñu nga xam ne ñu ngi fa def olof ba loo bëgg a read ci olof, boo demee ci social media bi dañ la koy mën a won. Kon loolu yëpp tey waroon nañ ko mën a jëfandikoo, ñi bàyyi jéggaani bu bëri bii amalu ñu benn njëriñ. Fatma daf ko doon wax ci ay programme yu weesu.
Waaye dégg nga,
tey wàllu koom-koom ñu ne dañ koy jéggaani, wàllu njàng ñu ne dañ koy jéggaani. Lan la ñu moom?
Waaye dégg nga Fatmata tamit li mu wax, Fatmata Jallow, Zahra Jallow, nee na lii dana tax dina gën a rataxal diggante.
Intérêt moo tax mu wax ko. Non, nañ waxante dëgg. Ñoom ñi ko nekk di ko xeex wala di ko ut pour dooleel ko, dafa am interest bu nekk ci yëf yooyu. Mooy comme ni Fatmata waxee, bu fekkee 100 ñoo nekk ci biir réew mi, daf lay leer ne juróom kese ñoom ñoo am interest pour dégg language yu Chinese, ndax liñ soxla ci seen diggante ak Chinese yi ñi mun koo jëfandikoo. Chinese yi buñ fi ñëwee sax tey ak lu munta xew ci language bu ñuy jëfandikoo ci State House ak président bi, English la ñuy làkk, dañuy làppatoo. Nit mooy wax Ñi dégg li ñuy wax wala ñoom ñi wax nit nettalil ko njiitu réew mi.
And you know the Chinese léegi dañ over fiir, dañ fiir seen bopp. They are trying to, close all doors for external influence when it comes to language, business.
you know,
They're trying to close all doors.
No, you know, the thing is, you have to agree, China is helping us to build our roads, our schools, our health center.
Why can't we Okay, why can't we
Now they will make sure we speak their language. So we move on.
Exactly. So that is where exploitation comes in.
Fatmata, There are benefits yu nekk behind all what they're doing. Understand nga? Ñoom li ñooy def noonu defuñ ko ngir ne dañuy dimbale rek. Tey wax nga ko benn, bu fekkente ne ñu ngi ñuy dimbale loolu yëpp, tey buñ defee pexe ba university bi ñu ne forcé ñun ñëpp dañu war a jàng Chinese.
Ah, du forcé.
Yow non, non, déglu rek, because dañ ne la boole nañ ko ci syllabus yi.
Waaw,
Ci syllabus yi ak course yi. Yow boo fa demee da ngay jàpp ne interest la pour yow pour nga dégg
And man, I am not criticizing them for that. Ñoom dañ am seen fula rek, dañ am seen fula. Ñun ñoo war a roy si ñoom, xool ñoom méthode yu ñu nekk di use to empire. The Chinese are becoming very powerful in the world.
Of course, because all these things are examples yu nga xam ne tey in last 10 years ku la waxoon ne dina dem ba Gambia ñu ne la ok ci school si dañ faa jàngale Chinese, da ngay ne, "What are you saying?" Understand? Tey ñu ngi laa won ne this thing is introduced ne dañ war a làkk li nga xam ne mooy Chinese ci biir li nga xam ne moom moo nekk university bi wala college bi.
All right, that's it. Lu ñu bàyyi leen ko, dégg ngeen suma gars yi lan lañ wax ci loolu. Waaye daal li wér te wóor, xibaar bi li mu indi mooy jamono ji daal dugal nañ li nga xamante ne mooy làkkub Chinese suñ university bi, te course yi door na. Xam naa du ñàkk ci kanam tuuti moom experts wala ñu gën a xam language boobu ci réew mi nañ ci bari li ci munta xew.